Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mboole mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina waa kër Maam Cheikh Issa Diène. Seen mbokk Bara Diouf Xasida àndandoo ak site bi di Daayiratu Jaalibatul Masara wa Dabatul Madara, di ñooy àndandoo di nuyu mbokki internet yëpp, mbokki jullit, mbokki taalibe, fu waaye mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi lay nuyu. Ni ñu ko baaxee defee nag, seen site bi di Daayiratu Jaalibatul Masara wa Dabatul Madara, nim baaxoo rek ak li ko tax a jóg mu di yaatal liggéeyu Cheikh Issa Diène, tasaare ko fépp ci àdduna bi ba fu waaye mën a nekk di gis wala di dégg jëfi Cheikh Issa Diène, àndante ko ak mbokki taalibe yëpp. Comme niñ ko baaxoo defee nag, bi ñu tàmbalee liggéey bi ba léegi, nga xam si ni fépp foo xam si ni barab boo xam si ni barabu Cheikh Issa Diène la, la fay tukkee ci lu baax la ñu fas yéene àndante ak yéen. Tey nag ñu ngi fii ci Daaru Salaam Njenne, pàkkub Sëriñ Mbàkke Diène, di kenn ci njabootu maam Cheikh Issa Diène. Tey jii ñu wootal ko fi ak màggat, waaye Yàlla dogal tamit tey ñu teew ci kanamu njabootam, kenn ci njabootam di Sëriñ Cheikh Diène Astou Mbaye, mu di képp ko kenn koo xam si ni ñëpp xam nañ ko ci kër gi, ñëpp ràññee ko tamit. Sëñ Cheikh, kon ñu ngi lay nuyu, di la siyaare bu baax, di la ñaanal suñu borom yàggal la fi lool te wéral, barke Xaadimu Rasuul. Tey nag mu mel ni dañoo àndandoo te woon ak site bi di Jaalibatul Masara, ñëwoon ci bés bi siyaare si, waaye ñëw fi en tant que taalibe tamit, ngir fépp foo xam si ni ab taalibe Cheikh Issa Diène yëg na liggéey bu ñuy defal Cheikh Issa Diène, mu bàyyi lam jàppoon lépp, ñëw ca bërëb ba, àndante kook mbokki kër ga ba liggéey ba yëpp ànd. Sëñ bi daal, kon loolu moo di suñuy tànk, tànk siyaare ak nuyoo ak sàkku ñaane tamit, ak it bëgg a xam lenn ci bés bi nga xam si ni moom ngeen woote te di ko àndante ak mbokki taalibe yëpp. Xam naa suñu laaj bi lépp lépp dañ koy boole noonu rek, jébbal la kàddu gi. Bisimilah, sëriñ Cheikh.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala man wulida bi Makka wa jaahu lwahyu ba'da al arbain tasrifan wa takriman lil xaalami lxuluwi bi jismihi asharif sallallahu alayhi wa sallam. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yaa ayyatuha nafsu mutma'innatu irji'i ila rabbika radiyatan mardiyatan fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen balu àq te di leen baal àq ci bis bi nga xam ne moo nu fi dajale, jaamu Yàlla bu fi nekkoon, nekkoon ñetteel bu doomu Cheikh Issa, feeñ ci 1905 ci kayit, muy wax ci làmmiñam moom ci boppam ne deewu jéeri la maasel, waaye bu loolu moom 1904 la, waaye la nekk ci kayit ya nekk 1905, bàyyi ko fi 1980. Dund bu gàtt, dund bu sakkan, jaamu Yàlla boo xam ne bi dafa tënku woon ci li nga xam ne lii moo tax suñu boroom bind nit ak jinne, daan jëfe li nga xam ne itam moom lañ leen digal la, moom lañ digaloon nit ak jinne, wa maa umiru illaa liya'budu. Di Sëriñ Mbàkke Jenn nekk fi ba wàcc ab liggéey, ñu di ko ñaanal. Ngeen ñëw ci bisam, mel ni dafa am ay baat yu ngeen cay laaj. Waxoon naa ko léegi, màggal moom bis bu ganewoon àdduna, waaye bis boo xam ne dajee am taarix boo xam ne da cay fàttaliku ngir mbégte, booba baat des na ko jëfandikoo ci baatu màggal. Waaye ki fi nekkoon di jaamu Yàlla bu fi nekk di liggéey ba delluwaat ci boroomam, ñu dajee bis di jàng ay Alxuraan, def xatmu, di ko ñaanal ci Yàlla, booba xew-xew ñaan lañ koy tudde. Kon nag da ngeen a ñëw ci ñaanuk Sëriñ Mbàkke Jenn, waaye duwul ni màggal gi, donte ñeneen na nga koy waxet aayul, waaye daal li ci am solo daal, ngeen di ñëw ci koo xam ne dañ koy ñaanal ci Yàlla, ngeen bëgg a xam kooka moom mooy kan ak nan la doon dundee.
Jullit la woon daal, jaamu Yàlla la woon bu tënku woon ci sariya, toqantal ci ak njabootam, daan ko dunde, daan ko waxe. Bu bisam ñëwee nag, lañ cay mën a fàttalikoo, sallallahu alayhi wa sallam, ba ko suñu boroom di tagg, amoon nay ndey, amoon nay baay, amoon nay yeneen, waaye nag tagg ko ca. Amoon na ay maam yu càllalu di wéy, mën na fa nekk du ko tagg ci lu ay, wala moo koy tagg ci xaalif, wala fiyaar, wala kinaanatu, wala xusaymat, wala iyaas, wala nisaar, wala maat, wala adnaan, waaye wax ko wa innaka laa ala xuluqin asiim, ci jikko la ko taggoon. Kon nag kii nga xam ne moom lañ fi fàttaliku, jikko ya nga xam ne moom la daan jikko woo, jikko yooya la ñuy fàttaliku ngir man di ca roy ba kere ñu koy fekk. Am na xasida gu ñuy wax Ibnu Duraydin, boo demee ca biir ma ngay wax naa: almaru yuhaddisu ba'dahu fakun hadisan asan liman waxa. Almaru yuhaddisu ba'dahu fakun hadisan asan liman waxa. Nit ki dañ koy waxtaane ginnaawam, na fexe ba doon waxtaan wu rafet ci ña koy dégg. Kon nag bu ñu fi ñëwee di fàttaliku jaamu Yàlla, di ñetteelu doomu Cheikh Issa, am nu mu daan dundee, ñu ñëw ci bisam, du mbooloo ma wala ndiiraan ma wala kër-kër ja wala ñam ya, waaye jikko ya nga xam ne moom la daan jikkoo, moom lañ ñëw ginnaaw buñ ko ñaanalee Yàlla ba noppi, ba def xatmu bi ba noppi nag, di fàttaliku jikko yooyee nga xam ne moom la doon dunde, moom la doon yare ak njabootam, toqi leen ca, ñu mën caa jikkowoo ba waxtu wa di dellusiwaat ci diwoon sa. Kon nag ñu ngi leen di sant ci jëf ji ngeen def, ndax du jëf ju tuut, ndax kuy jottali loo xam ne lii mën naa àgg foo xam ne kii mën naa fàttali ku fàtte woon, mën naa xaman ku xamul. La ñu mën a roy ci jikkoom daal, képp koo xam ne ki yaa ngi koy roy, doo nekk nit koo xam ne kii da ngay sukkandiku ci njort. Képp koo xam ne yaa ngi roy ci moom, da nga di néewal say kàddu. Daawul wax ci lu amul njariñ. Te toll nañ ci jamono joo xam ne na ma ko waxoon ci jumaa ja fee naa: wala tumaari safihan fii muhaawiratin wala xaliman li kay tanju mina zulul. Maanaam doo fi nekk di weranteeg wala ngay dàngasanteeg ñu doye di ñaag ñu lewet ñaag ñeneen ak ñeneen rek, ngir nga mën a mucc ci la nga xam ne dafay tarxiis loo nit ki. Waxaatoon naa ko léegi itam, dañuy fàttaliku bisam. Ñi fi ñëwoon léegi di ma laaj ba tey ci xasida googu may wax, Ibnu Duraydin daf noon: laa tax jaban min xaalikin kayfa xawaa, bal fax jaban min zalimin kayfa najaa. Ñu ngi ci jamono joo xam ni ñi ci def ay njuumte ak ñi ci def ay rëq-rëq wala ñi ci wax naka su dul noona, jarul nga ci yéemu. Ki nga mën a yéemu daal mooy ki nga xam ne mën na mucc ci jamono ji. Te noonu ko sëñ bi waxe woon ci nax ju ba muy cité jàmbaar yi. Kon nag bis bii doonul bis boo xam ne bii dañooy ñëw kat ci bisub Sëriñ Mbàkke. Yow kat doomi Sëñ Mbàkke nga, yow kat sëtub Sëñ Isaa nga, ñi ngi barkeelu. Waykat ba def noonu: laa taqul asli wa fasli, innama aslul fata maa xad asal. Sëñ Mbàkke saa baay, Sëñ Isaay saa maam, sëñ diwoo juru sëñ diw, nee na bul di tudd loolu. Xat ya soodul maru min xayri abin, nit ki dana nekk sang ci lu muy damoo ay waajuram. Fexeel ba yow nga doon dara, ñu wëlbati ko di damoo ci yow, ndax ñun ñëpp ñoo bokk aadama, ñoo bokk Awa. La ñuy gëne wala fa nit di nekk ab sang, sëriñ bi cité woon na ko ci téereem ba ñu wax nax ju. Kon nag kii di Sëriñ Mbàkke Jenn, jullitub Yàlla la woon, fonkoon na liggéey, fonkoon na jaamu Yàlla. Wax naa ko léegi ci ñi ñu fi doon jëkk laaj, ñi ngi woote ca kaw laa koy wax, ñi ngi woote màggal fii Njenne di tund Lagan, moom moo ko fi jëkk a woote. Cheikh Issa jóge na fi ba am 3 at kenn wooteelu ko bis, moom moo ko wooteel bis fii ci Darou Salaam.
Booba kenn mus ko woote ak bis yooyu ci Lagan. Boo gisee ñu woote ab bi ci Lagan gi, kii ñu fi ñaanal tey moom moo ko jëkk a woote ci Lagan. Cheikh Issa jóge na fa am ñetti fat, kenn wootewul, kenn du fa dara. Moom moo wootee ca ñetteel baat ci Daaru Salaam Jenne. Màggal googu mooy gi dox bay ñëw ci tabaski gi. Boo ñëwee ci wàllu liggéey itam, tund Lagan wi wépp wépp kenn mus fee woote luy nur am marché wala leneen. Moom rek moo fi amoon aw fit woote am marché, muy gaawu Daaru Salaam Jenne. Lu waaye gàtt gàttu déng déng ko, réew mi mépp ñoo fi daan daje. Booba it daf leen daan jox misaal ci wàllu liggéey. Marché boobu mos a gis rek ci gaawu Daaru Salaam Jenne moo ko jiitu. Loola ngir wan la li mu doon tënkoo ci diine ak ni mu doon tënkoo ci wàllu liggéey. Néewoon ay wax lool itam, daawul may mukk nit koo xam ne da ngay ñëw ci wetam di wax wax ju ñor wala wax ju ñorul. Boo waxee parata bu la tontoo mu nga cëb jukkeem. Nekkan itam nit ku doylu lool, nit ku doylu lool, nit ku doylu lool ba yéema ci li nga xam ne mi poñitum àdduna mosu ko këf ci fenn, mosu ko yóbbaale ci lenn, maanaam ci cati baaraamam yi la ko tegal. Kooku nag bu fekkee dañuy ñëw di ko fàttali ko ñaanal ci Yàlla, te addis ba am na mu waxoon ñu gëmoon loola, mu ni dafa am ñetti jëf yu dog yoo xam du dog mukk: teen boo bënn wala jàkka wala du saali doom ji yu joobaay mu lay ñaanal ginnaaw. Donte ñun bokkuñu ci wala du saali sax, waaye ñu ngi ñu ci askanale, ñu ñëw di ko ñaanal, dañuy gëm ni kon ñaan gi dafay def direct ca moom. Te comme jàng nañ ni maanaam ñaan day jaral aji day jariñ aji dem da di jaral ka fi nekk, loolu moo waral ñu tase di jàng alxuraan ji nga xam ni moom lañ xam mooy bëgg-bëggam. Te nit ki boo koy sàkka sarax lam gën a bëgg ca nga koy ñaanal. Suñu borom dafa wax ci alxuraan ni kullu isbin bi maa ladayhim farihuuna. Gannaaw kuréel bu nekk moom la nekk fa ñoom rek moom la ñu bëggee, te moom ci alxuraan lañ ko gis mu doon ci yëngu ak xasiday sëriñ bi. Buñ koy ñaanal ci Yàlla, ca loola la ñuy def tawasul ñaanal ko ca waxtaan itam, maanaam jikko ya nga xam ni moom la daan jikko woo ak yar ba nga xam ni moom la daan yar ak njabootam, muy nit ku nite, nit ñu nite di jëfandikoo sariya te bañ di dox ci tañaxu, tey bañ di dox ci làmbatu. Diine di su ko teg ci xel mu jub, di su ko teg ci ak làmbatu. Suñu borom dafa rëdd ni nii ak nii ak nii ak nii, waaye du ne da ngay xalaat fu sa bët jub rek nga ne noona, déedéet. Dafa tëral ni boo jaaree fii nii, boo jaaree fee nee. Loolu ci la musan a nekk, ci la musan di yar ak njabootam, ci la leen toqi woon ba jóge fi doomam yu baax yi mu fi bàyyi woon tam, ki di sëriñ Basiiru mu ko jëkke wuutu, noonu la daan taxawale bis bii ak bisub Cheikh Issa boobee. Ba mu fi jógee itam sëriñ Sidi noonu la daan taxawal bis bii ak bisub Cheikh Issa bee. Ba mu fa jógee itam sëriñ Abdou mi fi nekkee noonu la daan taxal bis bii ak bis bële. Bis bële ba mu ca diisoo ak i magam ca bisub Cheikh Issa ba, ki fi nekkaloon Cheikh Issa di Cheikh Mouhamadou Lamine jox ko ci ndigal, kay rakkam ji di sëñ Basiru jox ko ci ndigal, ñoom ñëpp ñu joxoon ko fi ay ndigal di ay magam, moo tax mu daan doxal bisub Cheikh Issa ba. Ba mu fi jógee itam njaboot gi fi nekk ndigal loolee nga xam ne moom la sëñ Baara wàccoon Cheikh Mbacke di ko doxal, bisub Cheikh njabootu sëñ Mbacke, njabootu sëñ Mbacke di ko doxal, te fekk njaboot doomu Cheikh Issa nekk fi. Dafa doon bis boo xam ne bi ko sëñ Mbacke di doxal ay magam ñu ngi fi woon, waaye dañ ko bàyyi woon nangu leen ko mu di ko doxal. Cër booba di wéy bi nee ba nga xam ne léegi tey sëñ Issa nekkatu fi, ci kiy jëfandikoo xel danaa kay fa naka noonu lay nan naka la fi njabootu Cheikh Issa gi nekk, sët Cheikh Issa di doxal bisub Cheikh Issa bi. Dafa am bis boo xam ne dañ ko koo joxoon ñu bàyyi woon ko, bi nee ba nga xam ne léegi tey nekkatu fi itam njaboot gi fi nekk bàyyi ñuy doxal bis boobee, mooy waral ñaan gi ñu ñaanal Cheikh Issa ci tabaski gi, njabootu sëñ Mbàkke di ko doxal, di doxal bis boobee, di doxal bis bi, moo sabab ñaari bis yi. Kon nag ñi ngi leen di ñaanal ci Yàlla daal, tey am mbégte. Dana jafe nag, xel du mën a nangu nit di wax wala muy jëm ci ay waajuram loo xam ne ay karaamal ak yeneen, ndax kon nit mën na caa loroo, mën naa jariñoo, ndax nit ku nekk booy wax da ngay wax fi xelam toll. Moo xam ne am na yoo xam ne yeneen yoo xam ne ñi ñuy déglu ak ñi koy xool xam na ko, waaye ñun foofa duñ fa waxee. Fi nit kuy wax ak nit daal la ñuy waxee, ngir nit ko ban ca am lu mu ca jariñoo daal. Jaamu Yàlla la woon daal, di jaamu Yàlla, di liggéey, daan xiital ak njabootam ñu ñuy bañ di jaawale fardul ayni ak fardul kifaaya. Nàmpatal leen ci ni jaamu Yàlla rek lañ ko def, nit kenn du ko jaamu. Nàmp leen ci ab sëriñ dees ko jaamu, des koy roy. Nàmpatal ak njabootam ci Ab sëriñ du la julliwaale, du la wooraale, du la nattaale asaka. Dafa am loo xam ne yaa koy defal sa bopp, kenn ku ne yaa koy defal sa bopp. Lim nàmpatal ak njabootam daal mooy ab sëriñ moom nañ koy roy, waaye di su ko jaamu. Yàlla rek la ñuy jaamu. Ca loolu nag ca la leen ci xiirtal, ca la ñu gimmi. Du ñuy jaamu kenn ku dul Yàlla. Bu ñuy roy itam sallallahu alayhi wa sallam la ñuy roy. Sëriñ bi itam dafay nekk suñ kanam ñu doon ko roy, waaye nit la comme nit ki. Dañ doon jaawal mukk fardul ayni ak fardul kifaaya. Ci loolu daal la nekkoon ba jóge fi, bàyyi fi njaboot gi ak taalibe yi ñuy dox ca yoon woowee, wëlbati ko di ko ci roy ba bis tey bi. Wax ji nag lu ci dëng ngeen xam ne mbetteel la. Wax ci sa wajur itam dana am loo xam ne daal da nga koy moytandiku, ndax ka koy dégg man caa loru wala mu mën caa jariñu, ndax dafa mel ni ndox mën naa seral lool, mën naa tàngal lool. Bu tàngee lu mu laal da koy ñore bi dem, bu seddee des na ko mën a jëfandikoo. Moytandiku noonu ka xam ni ak déggam àggul foofa, ngay wax ak moom foo xam ne xam-xamu àggu fa wala ak teewlu ba àggu fa, mën na caa loroo, mën na caa jariñoo. Moo tax ñu waxee fi nga xam daal fi la seen xel toll. Waaye li ñu war a wax ci moom asaka ji sax jibu, ndax moom dafa daan tafsir boppam waxtu nekk. Waxtu woo gisee kuy ñuddi mbubb rek xam ne mbubb ma daa ñutul. Waaye nag am na yére boo xam ni boo ko amee muy bu ñëpp war a mën a ci marché ba, di yére bu mucc ayib bi su mel nii am ñu ne waa yow yére bi ngay nangam nangam, sañ ngaa fëgg génn ci ay womb ba ñu xamutoon xam yére bi bañ la yére. Ndax comme média dafa num tëddee te kenn ku ne la nga am yaa nga koy duufal, yaa ngi koy num tëddee, il faut que nit ñëpp seen xel toll da nga ca mën a wax ak moom. Waaye moom romb na foofu, weesu na ko. Du xam nga li ma la wax. Waaye nag waxtu boo gisee ko ñit buubam rek xam ne buuma daa jot, waaye buumu jot moom kenn du ko ñoddi. Ab sëriñ la woon daal, lépp lu ñuy taamu ci waaju baax daal mu nga ca moom. Taalibe la woon itam, jullit la woon itam. Ci gàttal daal loolu la mën a wax ci moom. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla daal yéen ñi fi ñëw ak yéen ñi wesaare lii ngir bëgg ko xamutoon xam ko amoon lënt la te am loola leer ci lii daal la doon dund, ci lii da doon yar ak njabootam ba ni mu fekkee way juróom ba. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom yàggal saraxam ci suñu loxo, yàggal saraxam ci seeni loxo. Allahuma axrijna min sulumatil wahmi wa akrimna bin nuuril fahmi waftax alayna abwaaba ikmatika wa yassir alayna rahmatika ya arhama rahimina. Wasalaamun min Allahi aleykum aysuma kuntum.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ Cheikh Astou Mbaye Diène. Tubaarkàlla, kàddu yi am na solo lool. Mu mel ne liñ doon sàkkoo xam, xam nañ ci loo xam si ni wax dëgg Yàlla kawe na suñ njort. Wax na li nga xam si ni moo waral bis bi, waaye waxat tamit ku daje ci bis yu mel nii naka nga fa war a taxawe, lan mooy illay bis bi ak loolu yëpp ñëwoon nañu ci. Santaan bu baax, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wér ko fi mook mboolem ay rakkam ak ay magam yëpp. Kon mbokk yi, xam naa ni dañuy wéyal siyaar yi rek bu soobee Yàlla, dañuy àndante ci barab bi mboolem kilifa yi rek. Kii xam naa sëñ bi ñu ngi jégalu toogaay bu yàgg bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, bisimilah. Diène yaram. Ok, bisimilah Diène. Ok. Waaw, bu ko defee xam naa ni sëriñ Bassirou Diène ibn sëñ Mbacke Mariama mooy agsi noonu di siyaare sëñ Cheikh Diène Astou Mbaye, moom tamit sëñ waa kër sëñ Mbacke Mariama. Waaw, ci jataay bi ñu ngi fi toog ak sëriñ Fall Diène ibn sëriñ Baara Diène mi ngi fi, ak sëriñ Sidi Diène moom tamit mi ngi ci jataay bi. Waaw, tabaarakallaahu jërën Moussa